Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 7 fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru décembre ci atum 2024. 7 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ci tere tere waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla nag nu defal yërmande lu bàyyi ko fi yow, Yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Jibril dañul di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ne dëkkandoo boo faatoo dalay donn. Xadis bi Buxaari yi génnee na ko. An Aïchata umul muminina an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: maa zaala yuusini Jibrilu bil jaar xatta sanantu annahu sa yuwarrisu. Axrajahu al Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h02, 6 waxtu yu tegal 2 simili. Tisbaar 13h26, 1 waxtu yu tegal 26 simili. Tàkkusaan 16h26, 4 waxtu yu tegal 26 simili. Timis 18h42, 6 waxtu yu tegal 42 simili. Gee 19h53, 7 waxtu yu tegal 53 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili, di so 18h38, 6 waxtu yu tegal 38 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.